Macha Allah.
Ndax dafa mun a nekk li ñuy def ci olof nag, dañ koy wax ci résumé, ndax sargal moom soit bi yombul. Ren dañoo jël six personnes war leen a sargal fii. Six yooyu nag, ku xool Diourbel, xool réseaux sociaux yi, depuis bi ñu defee soirée ba léegi, gisoo kenn kenn ku nekk ci Facebook bi naqaru choix bi. Ñëpp macha Allah, macha Allah. Ça montre que ni les nominés, macha Allah. Ci loolu, soxna Karima Mbacké dañ koo jël ci citoyen modèle, ndax fee mu nekk di Kër Cheikh, soo fa demee gis nga fa monument bu mag ñu dippee ko soxna Karima Mbacké. Tey jii rek 17 daayira ñoo nekk Kër Cheikh di ko defal ak cant. Aussi chaque depuis 2006 ba léegi, moom soxna Karima, à chaque fois mi ngi jël ay dons de fourniture di ko jox école Mame Diarra bi ne foofu. Buñ jógee foofu, dañuy dugg ci benn jigéen boo xamante ni dëkkul Jurbel nag, waaye nag service moo ko fi indi. Waaye ñun suñ concept nekkul ni da ngay dëkk ci dëkk bi rek wala dëkkoo fi rek duñ la sargal. Non, ñi dëkk ci dëkk bi, ki ñëw ñu jox ko poste de responsabilité, mu def fi liggéey bu am solo ba dëkk bi nangul ni kii moom day bokk ci choix yi, choisir ko boppam, kooku mooy madame Ngom, ya madame Yacine Ngom. Ndax tey nag centre culturel bii, soo fa duggee di nga xamante ni elle a beaucoup changé la culture de Diourbel. Kon madame Yacine Ngom, fi nga teg sa tànk noonu la. Suñ ci jugee, dañuy ñëw ci sur le plan religieux. Naam, foofu laa waroon a commencer, mais xëy na pression bi ma jàpp. Damay ñëw ci Serigne Lamp Mbacké. Serigne Lamp Mbacké ñu koy sargal tey, ndax ku xool kër yi liggéey Serigne Lamp Mbacké, jeunes yu bëree bëri changé na leen, converti leen en l'islam. Problème bu am, moom Serigne Lamp dina jóg sol dàllam régler problème bi. Ba pare mu jël taxawal benn institut islamique boo xamante ni à un budget de 350 millions uniquement pour encadrer les jeunes ci wàllum diine. Kon Serigne Lamp, jëf jooju mu jëf am na solo. Buñ ci paree, dañuy ñëw ci Serigne Mahfous Mbacké, le mara de la jeunesse. Serigne Mahfous Mbacké, boo demee fële sa Thierno Kandji, noonu la fa def. Xale yu bëri nekkoon ci yeneen dimension la sëñ bi changé, convertir leen ci l'islam. Serigne Lamp, Serigne Mahfous Mbacké ba nii moom it nekk l'initiateur des assises citoyennes pour le développement de Diourbel, nekk un expert en finance islamique aussi. Moom Serigne Mahfous Mbacké mi ngi, il est en train de construire benn kër boo xamante ni chaque guddi dafay fas yéenee màggal guddik Seydina Mohamed. Moom sëñ Mahfous, ñu ngi koy sant kon bu baax. Di aussi di tudd ni Issa Aïdara sur le plan sportif, muy ndaanaan boo xamante ni kenn dootul ko présenté fii à Diourbel. Mu def ses preuves régionales, nationales, voire même internationales, nekk coach jàmbaar AS Jàmbaar, nekk adjoint coach équipe nationale, nekk digne fils de Diourbel. Trophée bu nekk mu jël ko, jël meilleur buteur championnat France, championnat du Sénégal, meilleur joueur championnat du Sénégal. Kon kooku jëf jooju mérito na sargal. Bu loolu jàllee, ci ñi nga xamante ni ñoom la ñuy sargal, wax naa fi sëñ Mahfous, wax fi sëñ Lamp, wax fi Yacine Ngom, wax fi soxna Karima, wax fi Issa Aïdara. Mais enfin, soit l'homme de l'année laa bëgg a leeral tey nan lañ koy joxe. Soit l'homme de l'année, bu ñu koy joxee, dès le mois de janvier ngay commencer def ay réalisation. Soit de l'année, bu ñu koy désigner, saa su nekk du ñu bàyyi ba 3 derniers mois rek ñu kii lañ koy jox. Déedéet, compétition da ngay compétir, ñuy xool di noter, ngay compétir, ñuy xool di noter. Kooku nag mooy ki nga xamante ni askan wi ñoo ko dippee ni ko le docteur des emplois, ñenn ñi dippee ko ni ko le DG des emplois. Naam, namewuñ ko le docteur des emplois, waaye njariñ ji mu amal askan wi moo tax askan wi dippee ko le docteur des emplois. Ñii naan ko le messie des leaders, ñii naan ko l'espoir du Baol. Mais aussi def leen benn jàngat. Immigration yi ngeen doon dégg fii, Lu tax déggoo leen ko ci yeneen régions yi? Régions yi rek ngeen koy dégg. Diourbel doo ko fi dégg de, ndax bi mu njëkkee nekk AEME kurusu Thiès ba kurusu Bambey, li muy mbëbëtam mooy naka laay mën a def ba jeunesse yi am liggéey, jël beaucoup de jeunes, embauché leen, recruter leen à Thiès, à Bambey et à Dakar AEME. Kooku moo tax kenn demu ci gaal yi. Aussi ñu ñëwaat ci compétition bi. Ba léegi compétition laay wax. Covid bi dafa dugg. Bi Covid bi duggee, mu njëkk a jël 3 millions jox gouverneur, fii la ñu fekk, jël 10 millions jox askan wi, jël 50 tonnes de riz séddale ko quatre grands quartiers yi. Ñu ni loolu desutee, mu jël ay moto pompe jox ko quartier yi. Ñu ni naam, mu jël étudiants yi di leen may ay bourses, di jël mara yu ci nekk, ku ci xewle wax ko, mu jël lu mu naan nag dem jaare ko. Kon kooku bu defee jëf jooju socialement pare, éducation mu taxaw, moo tax compétition bi biñ demee ñu xool xool fépp, gars yi ne compétition duñ choisir rek 3 mois. Dès le mois de janvier nag, kan lañ dëggoon, kan moo fi tegoon tànk, kan la ñëpp wax? DG Moustapha Gueye, que je vous demande que de l'applaudir trop trop fort. Bu loolu jàllee, ah, enfin damay sant, ndax nag bés bi bu taaroo mel nii, dañ naan nit ki soo ko tuddee doom, xam lu ñuy wax, lu ñuy xaar ci moom, ana wulis ba, ndax yaa ngi préparé wulis ba, loolu la ñuy wax de. Ku la tuddee bés tamit dañ naan ana parrain ba. Waaye ma leen di seedeel ni yéen waa Diourbel, ma leen di seedeel ni kuy wut parrain ba dugg ci Cheikh Abdoulaye Diagne di doom ci, ndax kat Cheikh dafa def teranga ci bés bi. Cheikh Diagne, ndax nit boo defalee teranga mënoon nga ko tuddee bés bi rek mu soofal ko, mais sañceem bu rëy bi rek ku ko xool xam ni kii fonk na bés bi. Mu jël sec bu am solo ni ma xeeb naa ko lool nag. Bés bi lépp looy defal DG Moustapha Gueye, man maa siy jiitu, ndax Mamoun dama bëgg DG Mamoun, man Moustapha rek laa bëgg. Kon Moustapha soo koy sargal, man maay njëkk a nekk parrain d'honneur bi. Lu ma ci woon ak lu ma ci mënul dinaa ko def. Kooku mooy Cheikh Diagne. Su la bëggee dimbali sax dana yónni may la dara. Kon kooku maa ngi leen di seedal ni yéen ñi nekk ci salle bi yëpp ngeen xamante ni nag Cheikh Diagne jàppale nañu bu baax a baax a baax. Mais aussi bu ñu remercier le parrain Cheikh Abdoulaye Diagne ci tranga gi mu defal,